Li waraloon tey suñu ñëw fii nag, Yàlla dafa def le coordinateur monsieur Maguette Boye dafa mos a ñëw fii presque il y a un an de cela. Mu ñëwoon fi, waa ñoom Adama Dieng ak seen GIE ak waa koñ bi yëpp, ñuy woowee koñ bi Daaru Salaam. Ñu wax ni ñoom depuis presque 25 ans ñi ngi dëkk ci koñ bi, mais mosuñu am ndox, te joytu nañ ko ci temps bu ne. Yàlla def nag biñ mëgee ñëwee, ñu wax ko Maguette ni leen nag bala may doon maire wala lu Yàlla man def ci kanam, incha Allah, sama mbébét mooy dinaa leen ko defal. Par la suite nag, Maguette yàggul dara mu wooñu recevoir jigéen ñi, les femmes FAC bu du mouvement à l'appel, recevoir leen, def haut-parleur, woo waa SDE, waxtaan ak ñoom, ñu wax ko ni ko dinañ ko def incha Allah dans 2 mois. 10 jours Maguette woo ma, daal mi wax ni ma yaakaar naa ne matériel ci leen matériel ñëwee bi ci guddi. Après mu woo ma ci fi ñëwee, ñu ànd ak appelé si yëpp nag. Biñ ñëwee, ñu gis matériel yi, ñu xëy projet bi tàmbali. Projet bi nag, boo xoolee déjà fii lañ commencé, ñu ngi commencé ci buntu kër Baye Samba Gueye, ñu yóbbu ko ba ci buntu kër Grand Latir Ndaw. Presque 230 mètres Jules leen indi fii nii tey. Tey 230 mètres leen gas. Ndox bi ñëw na déjà, ndox bi ñëw, ndax gis ngeen image yéen ngeen moom. Di wax Maguette ni ko lii mu def ni jëfi politique la, mais jëfi nit ku baax la, te dëkk li koy doxal bokk na ci ndox, ndax ndox dafa nekk source de vie. Kon Maguette bu demee ba ni ndox ci dëkk bi, xale yi kontaan nañ, ndax man dama fee ñëw tey suba, presque jooy moo ma desoon, wax dëgg Yàlla. Même en dehors de la politique, Maguette geste bi mu def, c'est à saluer, c'est à magnifier. Waaw, képp koo xamante ni daal yaa ngi nekk ci dëkk bi, contentement am na ci yow. Léegi nag projet bi rek, Jules, yamul fii, parce que déjà ginnaaw raay, ci suñu ginnaaw kër noonu, am na fa yeneen 30 mètres yoo xamante ni gas nañ ko fa démb ba installé nañ ko ba pare. Te projet bi yamul fii, parce que phase dina quatre carré carré lay doon quoi. Dina am beneen côté boo xamante ni dinañ fa jaar jaaraat fa. Loolu nag boo ko évaluer tey, li nga xam ne tey loolu lañ jot a def tey, boo ko évaluer ci franc CFA, day nekk 1 125 000 de plus. Loolu daal lan mën a wax ci en résumé, tënkal leen ko ci lu gàtt, wax leen ne Maguette, le coordinateur du mouvement à l'appel, doo xam di ko wax ni ko waxuñu waa ginnaaw raay, dañ ni waa Daaru Salaam. Ñoom personnellement, ñoom ñi ngi sant le coordinateur monsieur Maguette Boye. Xale yu ndaw yi tey jël na leen en image, seede nañ. Léegi nag Maguette dañ koy wax ni ko bu tegu bu defoon benn, ñu ngi koy ñaan mu dolliwaat.
Lu yàgg bëgg la, macha Allah, lu yàgg bëgg la nag, waaye ginnaaw bi Yàlla wéyee, Maguette moo tax ñu am lii. Kon nag ñu ngi ko sant bu baax te di ko gërëm. Damay wax toujours rek di ko wax li mu yéene, yal na ko Yàlla àggale. Ñun te li ñu ko yéene, yal na ko Yàlla suñu Borom eggale, ndax lii dafa neex, mbégte lu foor a foor ci ñun la, mbégte lu foor a foor loo xam ne ñun xalaatuñ ko woon, ndax ñun dañ tëdd ba xalaat ne am na dañ am ndox. Wallaahi azim, ba ma ko waxee ba léegi ne xam ma ne ma ndox mi ñu ngi ci jublu ba léegi nag. Kàddu yi moo xam ne ba tey dañu nag, ba tey Yàlla indi na ko tey jii. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla mu am fa, yal na ko Yàlla fay.
Waaw, extension ndox bi moom dama cee kontaan, am ci satisfaction boo xam ne c'est extraordinaire, parce que en tant que jeune dëkk ci koñ bi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, gis manque d'eau bi am fii ci Guinaw Rail, mais c'est extraordinaire. Chaque élection maire bu ñëwee, gis suñu papa yi ak suñu yaay di ko joytu ci candidat bi ñëw ba ko nekk maire, lu ñuy am, incha Allah su ma faloo dinaa ko def. Incha une fois nga falu, gisatoo ñu la, xamatoo ci loo nekk. Mais Maguette en tant que un homme, en tant que un leader capable de venir ici à Guinaw Rail, sunu yaay jooytu ko seen soxla muy ñàkkam ndox, mu ñëw indil leen ko avant muy nekk maire, là c'est extraordinaire. Mënuñoo def lu dul en tant que jeune, mënuñoo def lu dul en tant que jeune, en tant que habitant d'ici de ce quartier Guinaw Rail, di ko féliciter tamit, di ko encourager ci lancé bi mu nekk, parce que c'est une très bonne initiative. Tamit ñun en tant que jeune dañ koy jàppale, dañ ciy dem à fond, parce que ñun ku ñu jàppale rek dañu ko jàppale, parce que suñu koñ bii la ñu am, koñ bi la ñu am, ku ci jàpp rek incha Allah dina ko jàppale.